من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل.
Macha Allah, mu ngi noonu. Lii gën a fees ci boppu yéenekaay Hadj Mamour Deme tey dama koy tàmbaleek Walf Quotidien. Walf Quotidien li mu xëyee ak ñun nee na projet de dotation de véhicules aux députés, promesse à la poubelle. Dafa mel ni benn promesse la boo xamante ne dañu daal di daal phrase daal di xëddeen. Dafa mel ni dafa am feneen fu ñu ko daal di jagleel. Moom Walf Quotidien di ko junj ci xët mu njëkk mi, fàttali ñu ko ce que valent les expatriés, sélection nationale féminine, ñenn ñi nga xamante ne ñooy joué ci wàllum football ci jigéen ña ci équipe bi, ñi jógee feneen ñëw ngir wàll si. Moom Walf Quotidien xëy na ci ñun ci xët mu njëkk mi di ñu ko fàttali. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Quotidien. La mu xëyee ñun nee na Kandé fait enfin ses valises, le décret d'affectation signé 9 mois après. Ginnaaw moom mi nga xamante ne moo di général Kandé ak li nga xamante ne mooy affectation yañ koy jagleel, le général part à New Delhi le 1er mars incha Allah. Moom Le Quotidien xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk. L'opposition est inexistante dans ce pays. Bu ñu sukkandikoo ci El Malick Ndiaye, président de l'Assemblée nationale, nee na fii daal dafa mel ni opposition amu fi. Journal bi xëyee ko ñun, Le Quotidien loolu la xëyee ñun, nee na 300 ménages en détresse en Casamance. Foofu lay ca Casamance, lu tollu ci 300 kër nag ci jafe-jafe la ñu nekkee. Ndax lan? Appui yi nga xamante ne moo doon jógee ca USAID ci Donald Trump wala nguuruk États-Unis daal di ci amaluk nasax. Le Quotidien xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Les Échos. Les Échos la mu xëyee ñun tey nee na la plaidoirie de maître Cheikh Ahmadou Ndiaye. Cheikh Ahmadou Ndiaye la mu xamle moom maître bi nee na gis jëm ci wàllug justice pénale internationale, CPI, reddition des comptes ak jëfalin gi jamono ji ci wàllug yoon teg geeg rëbb gi. Journal bi xëyee na ko ñun wax ci xalaatam ak i kàddoom yemu ca yëkkati. Les Échos wax na tamit ci genn jeune goo xamante ne dañu ko daal di kidnappé, embarqué ko, daal di ko it nasaxal ba mu ñàkk ci bakkenam. Benn indicateur ak agent GMI yi nee nañu ñoo ko daal di def. Moom Les Échos xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar. Enquête la mu xëyee ñun nee na les ICP wala ICS, usine boobu di ICS, yàgg ngeen koo dégg, se dévoile. Dafa mel ni nag secteur extractif mu ngi amaat beneen jéego wala xar kanam gu mu nar a tijjiwaat. Enquête bi di ñu ko junj ci xët mu njëkk mi, nee na attaqué de toutes parts, les ICS se défendent et publient leur état financier. Ñu ngi doon wax naan dañu am ay jafe-jafe ci wàllu financement ak wàllu koppar ak njuuj njaaj ga nekk ca kërug liggéeyukaay ba. Enquête moom xëy na ceeg ñun ñu ngay défendre seen bopp tey weddi tuuma. Ñoom waa enquête dañu xamle ne ginnaaw ñoom la ñu fësal ci xibaar ak la ñu gis ne noonu la mbir mi demee, entreprise bi daal dina réaliser benn bénéfice bu ëpp, maanaam la ñu doon xaar weesu na seen njot, lu toll ci 200 yu tegal fanweer ci ay milliards de francs CFA ci 2022. Enquête xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Direct News dafa def direct dem fa nga xamante ne moo di Poroxaan ngir kan màggaluk Poroxaan. Tey ji la ñuy bés bi ñu jagleel Maam Jaara Bousso bu maam borom Touba Xaadimu Rasul. Mu ngi noonu moom Maam Jaara Bousso, la mère du mouridisme célébrée tey jile foofu la ca Poroxaan. Ñuy fàttali soxna su tedd gi ak taxawaayam ak njàng ak njàngaleem, exemple mi nga xamante ne am na ko ci taxawaay, l'héritière de Maam Jaara Bousso di soxna Ami Mbacké Poroxaan. Direct News xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di L'Observateur. West African Energy, la guerre de libération. Jamono ji ak joxoñu West African Energy la ca bàyyeekoo ci leeral la ñu doon wax ci mbirum coowal kërgu liggéeyukaay bi. Parquet bi la mu sàkku ngir nag yeneen i information yu ñu ca war a dindi ci expert comptable bi ak dossier Samuel Sarr, joxoñu baaraamu tuuma geeg la ca aajowu. Moom L'Observateur xëyee na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar. Série de meurtres en 24 heures, silence on tue. Wàllum paat gi dafa mel ni dafa gën a takkarnaasi ci sunum réew, mel ni nag ñu war cee amaluk saytu ak it kaaraange ngir askan wi. Ñiy faat bakken bëri nañu torop, waaye bakken yi faatu jamono ji ci talibeek nit ñi faat bëri nañu. Moom journal bi xëyee ko ñun. Vox Populi wax ñu tamit ci Sonko, Babacar Ngom, l'audience et le spectre de Ndingler. Coowal Ndingler ñëwaat na ci kaw taabal ji ginnaaw ca primature, maanaam premier ministre ak ñamu àndal gouvernement ngam war a topp ki nga xamante ne moo di Babacar Ngom ak la ca aajowu. La photo qui renflamme les passions, photo bii nga xamante ne ànd nañu ko ak la mu mën a wundu. Moom journal bi xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi. Le PM annonce 276 projets.
Et programmes dont 60 prioritaires. Lu toll ci 276 ci ay projet yoo xamante ne ak ay programme yoo xamante ne nag 60 yi yoom yu jàmp la, 60 yi dañ ciy taxaw tembre. Moom journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk di plan quinquennal 2025 2029 bu agenda Sénégal 2050. Vox Populi loolu la xëyee donc ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Laas. Laas la mu xëyee ñun tey nee na levée de bouclier contre le patriarcat. Moom journal bi ñëw ci ñun ak na mu ko junjee ci xët mi, nee na bataille juridique pour la réforme du code de la famille. Code de la famille ak nu ñu ko war a réformer, lañ ca war a indi ci coppite. Journal bi xëy na ko ñun di ñu ko fàttali. Les ICS brillent de mille feux. ICS ak li nga xamante ni mu ngi koy amal ci jéego ak yokkute. Journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi di ñu ko fàttali moom Laas. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Tribune. La bu yéegal tey ci Tribune bi nee na Diomaye et Sonko peine à solutionner la crise sociale. Jamono ji nekkee nuk askan wi ci jafe-jafe, dafa mel ni Diomaye ak Sonko dañ cee xaw a tële. Bu ñu sukkandikoo ci Tribune, la mu yéegal ci xët mi nee na prix des denrées, situation au port, aéroport, université yii nga xamante ne ñoo di ay secteur ba tey jafe-jafe yi njaw des na xambin, moo xam njëg yu cher yi, situation ga nekk ca port, aéroport, jafe-jafe ya mu nekkee ak université, maanaam jàng ak jàngale mi ci daara yu kawe yi. Tribune xëy ko ñun ci xën mu njëkk mi, Soxna Jaara, la piété, la vertu et la foi incarnée femme. Journal bi xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi dañu fàttali Maam Jaara Bousso. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Sud Quotidien. Gel de l'aide américaine, 12 millions de Sénégalais électrocutés. Lu toll ci 12 ci ay millions yi Sénégalais am nañu jafe-jafe, maanaam fa ñu doon rootee nag dafay daal di tëj, maanaam fa ñu doon wutee koppar ngir am lu ñu dundee wala lu ñu sutuloo, am na la ci dafa lu bëri da cee na sax ginnaaw ba Amérique daal di banqué ay loxoom, maanaam tëj robinet. Sud Quotidien xëy ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di La Soleil. La mu yëgal ci Soleil bi nee na MCA2, le court-circuit, impact de la suspension du Compact 2 portant sur le secteur de l'énergie. Wàllum courant ak fa nga xamante ne moo di Compact 2 bi ñu daal di suspendre ak yenn ci ay jafe-jafe ci wàllu liggéey yi ñu fa daal di am. MCA 2 waral nag lu bëri ci ay gox yoo xamante ne courant ba dafa daal di taggatémbe. Lancé en septembre 2021, ce programme du gouvernement américain devrait impacter 12 millions de Sénégalais et assurer un accès à l'électricité pour 12 700 ménages. Journal bi xëy ko ñun dañu ko fàttali ak njeexital gi mën a am ci askan wi ngir ñu war a jëfandiku ci wàllu courant ak la ñu mel. Le Soleil xëyee ko ñun. Ñu dem ci lii Quotidien, la mu wax ci leneen di plus de 430 milliards de francs CFA d'investissement en 10 ans ci industrie chimique du Sénégal. ICS bi ma leen junj sànq ci njëlbeen mooy ICS yi la ñu mën a indi jeexital ci koppar ci réew mi, lu toll ci 430 ci ay milliards ci wàllu investissement, lu toll ci ñu xayma ko ci 10 at. Moom lii Quotidien xëye ko ñun ci xët mu njëkk bi. Détail yaa nga ca xët ma, demal nga tijji ko. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar yoor yoor. Man li ci xët mi rek laay wax, boo bëggee détail yi demal ci biir. Voilà. Ziguinchor nee na Ahmed Ndiaye, l'agresseur de la famille du PM Sonko, placé sous mandat de dépôt. Ki ñu ci joxoñ baaraamu tuuma ne moo attaqué woon Sonko ca kër ba mu doon dem ca kër yaayam ca Ziguinchor. Yoor yoor xëy na ko ñun, nee na Ahmed Ndiaye lay nuyoo lay wuyoo, moom lañ ci joxoñ baaraam te teg nañu ko garde à vue, mandat de dépôt, maanaam jagleel nañu ko mandat de dépôt. Yoor yoor xëyee ko ñun. Réew mi Quotidien la mu xëyee ñun ci wàllu wér-gu-yaram la ñëw, nee na cancer du sein, l'OMS dévoile les chiffres de l'horreur. Wàllum cancer du sein ak njeexital gi muy am, OMS di Organisation mondiale pour la santé daal dina yëkkati yenn ci ay chiffres yoo xamante ne yu alarmant la, maanaam 135,000 ci ay soxna fi mu nekk nii boo moytu rek dinañu wuyu ji seen borom. Ndax lan? Fii ak 2040 dinañu wuyu ji seen borom. Fii ak 2040 lu toll ci 135,000 ci ay soxna boo moytul dinañu wuyu ji seen borom fii ak atum 2040. Li koy waral mooy cancer du sein ak jeexital ya muy am. Moom Réew mi Quotidien xëy ko ñun ci xëtam bu njëkk. Yàlla ci Yàlla musal, Yàlla ci Yàlla musal bépp soxna, waaw, te képp ku ko amit Yàlla nga wér, te dañ koy faj. Waaw, Réew mi Quotidien dañ koy faj ba mu wér. Waaw, dañ koy faj, waaw.
Nekkul loo xam ne da ngay ragal.
Waaw, naan ba ma de waa ne Waaw, Déedéet, dañ koy faj.
nangam ma dal.
Bu la teelee kii, boo ko teelee, boo gisee yenn anomalie rek, mu ngi noonu ak ni mu ko leeralee noonu moom Réew mi Quotidien. Tonton Elbadou def na ci émission, def nañ ko ci bulletin santé. Réew mi Quotidien xam lañu ko ne dañ koy faj. Donc nag boo ko yëgee rek, yow teelal dem, ñu defal la ci traitement, incha Allah mu daal di wér. Moom Réew mi Quotidien xëy ko ñun ci xët mu njëkk mi di ñu ko fàttali: seuls 5 des 47 pays, nu juróomi réew ci 47 réew yu Afrique, ñoom ñoo am programme, ñoom ñoo programmé dépistage. Waaw, programme dépistage. Seuls 5 des 47 pays africains ont des programmes de dépistage. Programme de dépistage maanaam dépisté wu ngir xam ba xam yow am nga cancer du sein. Yaa ngi koy gis noonu ni ñu koy palper ngir def rajo beeg li ci aajowu yëpp. Mamour nee na nag juróomi réew rek ñoo ko fi am ci 47 réew yi ci Afrique.
Si Afrique.
Waaw.
Juróom ñoo ci caytu.
Ñoo ci am programme dépistage.
Pour caytu wàllu yi nga xam ne mooy dépistage.
Mooy dépistage.
Ñoom ñoo ko ci am.
Ñoom ñoo ko ci am ci 47.
Si 47.
Ci 47 réew yi Afrique.
Kon nag Afrique war nañ góorgóorlu Bàyyiwaat xel bu baax.
War nañ góorgóorlu waat.
Comme ndax yaa ngi wax ni li muy faat di si fii ak fi ñu jëm si sunu kanam.
Donc Waaw.
Di si fii ak 2040.
Waaw.
Kon nag balaa ñuy àgg foofu, war nañ ci am ay jàngat yu bari.
Très bien.
Jéem ko gàttandu balaa ñu fay àgg.
Très bien, fagaru moo gën faju. Boo gisee, boo yëgee lu ni mel rek, demal nga teel ko saytu ngir ñu mën la cee indi saafara, incha Allah. Yal na Yàlla saafara bépp tawat. Ñu tëjee ko ak wàllum tàggat yaram. Record: League Cup, Liverpool Tottenham à 20h lay doon. Pape Matar à 90 minutes d'une finale. Pape Matar Sarr war a wane boppam fii ak 20h, incha Allah. Mu war a am 90 minutes nag ngir wane boppam, ngir mën a qualifier ca finalu League Cup. Moom Record xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi, le tableau des quarts de finale au complet. Journal bi xëye ko ñun di ñu ko fàttali ci xët mu njëkk mi. Record loolu la ñu xamal tey ci 50e édition basket Coupe Saint-Michel. Journal bi tamit ñëw na ci Coupe de la Ligue, première journée, choc AS Pikine Jaraaf ce jeudi, incha Allah. Looloo gën a fees ci boppuk yéenekaay. Il court partout et fait ce qu'il a à faire, mais Chelsea ak Obi Mikel la mu wax ci Nicolas Jackson, nee na mu ngay daw jëm fu nekk, di def li ko war, waaye nag am na lu des. Waaye boobu mën nga dugg ci biir, xëj na dafa xaw a gëj a dugal. Waaw, xëj na gën a mu ngi noonu, mu gën a indi xarañte daal. Record loola gën a fësal ci xët mu njëkk mi, looloo gën a fees ci boppuk yéenekaay yi. Yow sax dañuy dem directement ci la pensée du jour. La pensée du jour tey dama dem ci Serigne Maodo Sy Dabakh.
Ayadahu llahu wa nasarahu.
Yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi, yokk wér wi lool, barkeel ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu di ko ziyaara bu baax, di soppee asfiyaay, waaw, di ko ziyaara, di feddali sunu kóllëre rek, sunu cofeel. Yal na Yàlla gën ko dëgëral.
Amiin yaa rabbi.
Ak njabootu maam Abdoul Aziz Sy Dabakh yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, Serigne Maodo Sy Dabakh nee na, yow Oustaz,
Lu mu wax?
Am amu àdduna ak barke nekkul ci alal ju bari.